Ak saa yëkkun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam. Man Pape Niang social maa ngi dellu siwaat di la nuyu ci mbégte, di la nuyu ci xol bu sedd lool, di la nuyu ci jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, fii ma ñëw mooy kër Mbay Fall. Bërëb bii laa jële woon ki nga xamante ni moo di sunu rakk ji nga xamante ni mooy Angèle. Angèle, Yàlla suñu borom boole ko ak man, ma ànd ak bonne volonté yi ñu assisté ko, jàppale ko, yóbbu ko ci clinique Adja Oumy nekk fële ca diwaanu Mbour. Yàlla def li gën, ñu amputé li nga xamante ni mooy loxo bi. Ginnaaw amputation bi, Angèle dafa war a génn hôpital. Bu Angèle génnee hôpital, fan la war a dellu siwaat? Mooy néeg bii nga xamante ni fi la jóge woon. Néeg bi amul lal, matelas yi la Yàlla xam doy na, tàng na, te Angèle dañoo amputé loxo bi. Lan mooy xaar Angèle fii ci néeg bi? Surprise. Quelle est la surprise? Mooy dama jël engagement ànd ak bonne volonté yi aménager néeg bi ba mu daj. Lépp luy am ci néeg dana am ci néegu Angèle. Bëgg naa fi def armoire quatre battants, bëgg naa fi def lal double lit, bëgg naa fi def matelas, bëgg naa fi def ventilateur, bëgg naa fi def accessoires yi nga xamante ni moom lay soxla. Ginnaaw si loolu nag, danañ ko yóbbu moom Angèle ci li nga xamante ni mooy jaaykatu yére yi. Ñu taxaw, Angèle jël li mu bëgg, nu mu toll ci xaalis daañ ko fay. Du nu yam rek ci moom, waaye yaayam mi nga xamante ni mooy Alimatu, nañu dem ci néegam xool lan lañ fa war a def moom tamit. Sanga Jaañ, néeg bii mooy néegu yaayu Angèle. Yaaju daw ba sonn ci réussite doomam, yaay joo xamante ni bëggul dara lu dul doomam wér, yaay joo xamante ni takk na ndiggam, daw naa daw a daw ba jaaxle. Ñàkk armoire moo tax muy jël ay valise di ci tegale ay yéreem, waaye wéradik doomam gii dana bari lu mu changé ci dundam. Moom yaayi Angèle, moom tamit am na nu yéene defal ko ci néeg bi li nga xamante ni moom moo di chambre à coucher bu baax, ngir maanaam dootul jël ay yéreem di ko def ci ay valise. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ fas yéenee def. Angèle dafay génn hôpital, incha Allahu rabbul alamin. Gis ngeen néeg bi nga xamante ni fa la jógee. Ñu ànd ak bonne volonté yi ngir defal ko surprise. Ginnaaw surprise yi nga xamante ni jot nañ ko ko defal fële ci hôpital ba, waxoon naa ko beneen surprise mi ngi lay xaar. Surprise boobu mooy lan? Jële ko ci tëraayu suuf, tëral ko ci kaw, jële ko ci tëraayu matelas bu nekk ci suuf, teg ko ci kaw lal bu nooy, ventilateur am tiim ko, ñu defal ko télévision écran plat. Moo Angèle li koy manqué léegi dootul bari. Bu dee néeg bi armoire xaj na fa, daañ ko fa dugalal armoire. Su fekkente ne armoire xaju fa nag, daañu ko defal armoire bi fii ci néegu yaayam. Maa ngi sant bonne volonté yëpp. Suba seen xol dina sedd, surprise lay doon. Ngeen ànd ci ak Pape Niang social, qui est la solution des personnes démunies. Jaa ngeen jëf. Agsi nañu fii ci diwaanu Pikine, tali bu mag. Boo ñëwee ba Dominique, nga laajte place su mère Fanta Seck. Place su mère Fanta Seck, jàmbaara fi nekk muy Baye Bassirou. Li muy liggéey ci ay meuble yu rafet lool, li muy liggéey ci ay lalaki armoire, mboolem xeetu lal boo bëgg, commandé ko, 10 000 rek ngay joxe, mu liggéeyal la mu pare, sa xol sedd. Ku la romb baa mu gis lal ba mbaa armoire ba, dina la laaj kan moo la liggéeyal lii. Moom Basiiru, numéro ma ngi noonu. Sunu teewaay fii ci diwaanu Pikine, ki ko waral mooy Angèle mi nga xamante ni suñu boroom daf ko nattu, mu amee loxo bu amee feebaru tumeur, metti lool. Ñu ànd ak bonne volonté yi accompagner Angèle ba Yàlla dogal ñu amputé loxo bi. Jamono bii may waxeek yéen, Angèle mi ngi ci clinique Adja Oumy ci diwaanu Mbour. Waaye ñu ànd ak yéen ginnaaw bi nu ko jëndalee lal bu baax ak armoire, jëndal yaayam lal bu baax ak armoire, ànd ak oto yi jóge Pikine, agsi nañu nag fii ci diwaanu Kër Mbay Fall. Lan la ñu bëggal Angèle? Ku xool Angèle mi nga xamante ni moo amee tumeur te ñu dagg li nga xamante ni moom moo di benn loxoom bi mu yaakaaroon ngir tekki ba teral ay waajuram. Loxo boobu tey moom la ñu teggi, waaye Yàlla bu la tegee nattu nga muñ ko, sunu borom dolli la ci ay xéewal. Loolee tax Angèle jamono bii mu ngi ci clinique bi, yëgul surprise bi nga xamante ni moom la Pape Niang social ànd ak bonne volonté yi ngir terale ko ko.
Bëggum surprise rek moo sabab sunu coono bi nu daj. Ñu xëy nangu téléphone Angèle, nangu téléphone yaayam, ngir lan? Ñu bañ a xam ni am na lu leen di xaar ci diwaan ci kër gi. Ginnaaw bi loolu amee, egsi nañu ak jàmm fii nga xamante ni fii la Angèle jóge laat bi fii la Angèle jóge bi ko feebar bi gënee sonal ba tax ñu yóbbu ko foofee ca diwaanu Mbuur. Xoolal néeg bi nga xamante ni ci la Angèle doon yeewoo, amul lal, matelas bi sax la Yàlla xam doy na. Néeg bi tàng na, amul ventilateur, télévision waxi noppi. Nga xool néegu yaayu Angèle it noonu, amul dara, matelas rekk la am ak fauteuil. Seen mbooleem seen ay yére fi nu koy dugal di ko fa denc mooy ci ay valise. Loolee tax ñu am yéene aménager leen ko. Yaayu Angèle, lal bi nga xamante ni ak coiffeuse beeg armoire bi, li nu ko jëndee mu ngi toll ci 124,000. Lal bi nga xamante ni mooy lalu Angèle, ñu ngi ko jëndee 100,000 yu manqué 4,000. Loole nag boo ko boolee mu nekk 1 million bu tegal 4,000. Bas boole noog ay monteur yoo xamante ni xarañ nañ lool ci seen wàllu liggéey. Moo tax yow mi nga xam ni bëgg nga lu baax, invité naa la nga dem ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Bassirou, nekk foofee ca diwaanu Pikine, tali bu mag. Boo rombee Dominique da nga gis place su mère Fanta Seck. Ginnaaw bi nga xamante ni monté nañu meuble yéeg lépp, ñu ànd ak yéen ñëw ci Mbuur. Egsi nañu ak jàmm ci clinique Adja Ummi, jël ki nga xamante ni mooy Angèle. Fekk nañ ko ak xel mu dal lool, métit yi wàññeeku bu baax. Ñu ànd ak moom dem tàggu ki nga xamante ni moom moo di docteur bi, moom docteur bi nga xamante ni moom moo di docteur Maguette Ndaw mi nga xamante ni moo doon suivre ki nga xamante ni mooy Angèle. Keroog ba ñu waree def opération bi, laaj Angèle ndax d'accord na ni loxo bi dañu koy dindi. Angèle nangu ak ngëm, nangu xam ne lii kat Yàlla sa boroom rek moo ko ko teg. Moom Angèle mu daldi ginnaaw bi mu nangoo boole kook tristesse bu metti, jooy yoo xamante ni kenn mënu la ko nattal. Angèle di xalaat ni loxo bi laa yaakaaroon ngir tekki, tey Yàlla suñu borom ni da koy jël, kon man fan laay jaar ba tekki? Yàlla ni ko li ma la teg nga nangu ko, dinaa la booleeg jaami Yàlla yi ñu taxawu la. Loolee tax docteur Maguette Ndaw toog ci wetu Angèle, xool ko, xool yaramam daw, mu xoolee ko ca doomam ja mu bàyyi ca kër ga. Docteur génn ni ma lii ma dal ci xale bi mësuma dal ci benn malade. Ñeewantal gi ma ko ñeewantal, su ma amoon beneen solution bu dul wàññi loxoom dinaa ko def, waaye loolu rek moo fi sës pour ñu rawale bakkanam, sauver bakkanam bile mu delluwaat ci ay activité am, mooy rek il faut ñu defal ko amputation en urgence. Ginnaaw nag bi nga xamante ni nangu na dogalu Yàlla bi, ca ngoon ga ci laa tayle sama carte grise oto, tayle li nga xamante ne mooy sama permis de conduire, bàyyi ko ci clinique bi, dem di wëri ma fan lay jëlee 750 000 yu ma sauvé bakkanu Angèle. Yàlla sama borom dogal bi ñu amputé loxo bi ba noppi, Angèle génn, ma ñëw fa toog ni ko Angèle jaxle naa, ñaanal ma bor bii ma amee ci clinique bi, jaami Yàlla yi jàppale ma ma fay ko, ndax kat su ma ko fayul sama oto dootuma ko mën a dawal. Moom Angèle wax dëgg Yàlla mu ànd ak xol bu rafet lool, ñaanal ma ni ma papa Pape Niang di nga am ba kontaan. Loolee nag mu mel ni Yàlla sama borom nangu na ñaan gi nga xam ni moom la Angèle ñaanal ñaanoon. Moo tax képp ku Angèle ñaanal, gëm naa ni ñaan gi dina nangu. Ginnaaw si loolu, wax dëgg Yàlla bi nu jëlee Angèle ca clinique ba andi ko, laataa ñu koy indi bi opération bi noppee nag ci lañ ko daal di defal surprise, jëndal ko li nga xamante ni moom moo di ordinateur portable ci 210 000 ngir woyofal ko ci mbal wàllu njàng mi. Ginnaaw si loolu jëndal nañ ko tablette bu Samsung A9, ñu ngi ko jëndee 20,000. Ginnaaw si loolu it jëndal nañu ko téléphone portable iPhone 13, ndax mbébétam moo doonoon iPhone XR, ñu jëndal ko iPhone 13. Ay ki nga xam ne mooy Angèle ànd ci ak mbégte goo xamante ni wane na ni daal ndeke Yàlla rek mooy Yàlla. Yaakaaruma woon ni dinaa dund ba tëye iPhone XR, waxantuma la ak may tëye iPhone 13. Ñu daal di ànd ak Angèle Andi ko fi nga xamante ni moom moo di ci kër gi mu jóge woon. Gannaaw bi nu yegsee, fekk nañ mboolem ñi ci kër gi sëngeem ñeewantal lool ki nga xamante ni mooy Angèle. Angèle wàcc ak mbégte, waaye wàcc ak jaxasoo ak jaaxle, wàcc ak stress. Moom Angèle, bi mu fi génn, ñaari loxo la génnaale woon, waaye bi muy dellusiwaat ci kër gi, benn loxo bi rek moom moo ñëw, waaye mu nangu ndogalu Yàlla li nga xamante ni moom la ko Yàlla teg. Agsi nañ ci kër gi ak jàmm. Fii mooy kër ñoom Angèle. Képp ku bëgg a xam kër ñoom Angèle, jokkool ak numéro boobu ci bande écran bi, nga daal di ñëw feddali sa yéene bi nga am ci ki nga xamante ni mooy Angèle. Waaye tey laa leen di bégal, tey la seen xol di sedd, yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak Pape Niang social te di ko suivre. Tey ngeen di bég ba sant Yàlla, Yàlla mi am fay. Képp ku ci tàbbal sa ñaq, yal na la Yàlla teral. Ñu daal di ànd ak Angèle mu dugg ci biir kër gi li koy xaar. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni Angèle jóge na ci kër gi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu yóbbu ko fële ca Mbuur clinique Adja Ummi ak mboole tawat bi nga xamante ni daloon na ko ak i métit yi nga xamante ni Angèle dund na ko. Wax dëgg Yàlla, Angèle nekk koo xamante ni dafa teel a gëm boppam, gëm gim gëm boppam. Xëj na Yàlla suñu borom mooy tege ay nattu. Wax dëgg Yàlla, loxo bi demoon na ba ci niveau boo xamante ni xam nañ ni moom mu ànd ci nag ak courage, ànd ci ak gëm Yàlla. Mboolem luñ ci daj ci coono, moom Angèle moo ñu may courage. Waaye tey Yàlla suñu borom defal na ko tawféex, tane na, génn na hôpital, agsi nañ ci kër gi. Dañuy ànd ak Angèle wàcc dox ndànk dugg ci biir. Acca teel ma ci Alimatu taxal. Angèle, lan nga yaakaar ne moo lay xaar ci biir?
Xaw ma de.
Pourtant bi nekk hôpital am na surprise ma la defaloon de, amoon naa leneen lu ma la waxoon.
Xaw ma de.
Xamoo ko. Alimatu, lan nga jàpp ni moo la war a xaar ci biir? Am na Angèle lu mu la defal de.
Angèle am na lu ma defal.
Angèle am na lu mu la defal, xaw ma yëg nga koom déet, waaye am na Angèle am na lu mu la defal.
Kon xanaa lal la ma jëndal.
Aca wàccal ñu dem ci biir, ñu xool Angèle lan la defal yaayam. Balaa ñuy dem ci néegu ki nga xamante ni moom moo di Angèle, ñu ànd ak yéen dem ci néegu yaayu Angèle, xool Angèle lan la defal yaayam. Fii la ñuy njëkkee dugg, taxawal bala ngaa tijji bunt bi. Sanga Jaañ, néeg bii mooy néegu yaayu Angèle. Yaaju daw ba sonn ci réussite doomam, yaay joo xamante ni bëggul dara lu dul doomam wér, yaay joo xamante ni takk na ndiggam, daw naa daw a daw ba jaaxle. Ñàkk armoire moo tax muy jël ay valise di ci tegale ay yéreem, waaye wéradik doomam gii dana bëri lu mu changé ci dundam. Moom yaayi Angèle, moom tamit am na nu yéene defal ko ci néeg bi li nga xamante ni moom moo di chambre à coucher bu baax. Angèle amoon na mbébét ci yow ni bu màggee li muy njëkk a def mooy bu tekkee dina la teral, waaye mu mel ni am na lu la Angèle defal. Lan nga yaakaar ni moom la la Angèle defal?
Xanaa lal.
Lal xanaa daa bokkoon ci sa bëgg-bëgg. Ah, est-ce que Angèle xamoon na ne yow da ngaa bëgg lal? Est-ce que lal xamoon nga ne sa yaay daa bëgg lan? Nga doon ñaan boo màggee nga jënd ko lal?
Jënd ko lal, jënd ko armoire.
Jënd ko lal, jënd ko armoire. Kaay xool li nga jëndal sa yaay. Ak nañu ànd ci biir xool Angèle li mu defal yaayam. Angèle lii la defal yaayam. Angèle lii nga defal sa yaay surprise la. Angèle lii la la defal. Angèle nee na kontaan na ci ni nga ko taxaw. Alimatu, Angèle nee na metti woon na lool, dawoo ko benn yoon. Bul jooy, bul jooy. Angèle moo la teralee sa doom, moo la teralee. Angèle moo la defal surprise ngir mboolem taxawaay bi nga xam ne taxaw woon nga ko. Angèle, xoolal sa armoire bi nga defal sa yaay. Macha Allah, armoire bii la Angèle terale yaayam, ni su amoon lu ëpp lii dana ko defal ki nga xamante ni moom moo di yaayam. Xaw ma nuñ koy tijjee, mais après ñu daal di dem coiffeuse baa ngi ne ñu dem ci néeg Angèle nag, xool Angèle lan la defal boppam.
Naa fi fekk fi may ma tuuti Jaañ, ñëwoon naa fi. Xaar, xaar, xaar Angèle, xaaral, xaaral ñu daal di xool Angèle lan la defal boppam. Wax dëgg Yàlla, biñ fiy jógee, Angèle lii la defal boppam. Dootoo tëdd ci suuf Angèle, da nga feebar, da nga laaj reposer. Armoire bi yaa ko moom, lal bi yaa ko moom, coiffeuse bi yaa ko moom. Angèle, première kàddu, kontaan?
Kontaan naa trop kay.
Ndeysaan, kontaan nga bu baax.
Bu baax a baax.
Aca toogal nga noppalu. Aca tàllal leen ko ventilateur am. Angèle jël tuuti. Waaw, tàllal leen ko ventilateur am, commande la. Ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom bu baax, tey sant mbooleem bonne volonté boo xamante ni ba ñu wootee ci mbirum Angèle ak léegi, jaami Yàlla yi ñu ngi jéem seen kéemtalaay kàttan. Donte ni période bi nga xamante ni ci la Angèle feebar bi gën ko sonal, mi ngi tombe ak période tabaski. Nit ñi di daw tal seen njaboot, nit ñi di daw tal seen kër, nit ñi di daw ak li leen war ci tabaski. Waaye lu metti metti rek xajal nañ Angèle ci seen bopp. Am na ñoo xamante ni xeebuñu, yónnee nañ sax 10 dërëm, am ñu yónnee 100, am ñu yónnee mbooleem la nga xamante ni moom la ñu yónnee. Ba nu ko dajalee jëndal, fayal nañ ci Angèle li nga xamante ni mooy opération bi, muy 750 000 francs. Jëndal nañ ko tamit téléphone iPhone 13 180 000, jëndal ko ordinateur portable HP 210 000, fayal ko scanner 140 000, fayal ko transport bi nga xamante ni oto bi nga xam ne moo doon jël yaayam chaque jour kër ga andi ko hôpital, su ngoonee mu jëlaat ko hôpital yóbbu ko, ñu ngi ko fay 11 jours yi 44 000. Jëndal nañ ko li nga xamante ni mooy ay accessoires yu ndaw la, ay biscuits ak yooyu, 20 000 francs. Jëndal nañ ko deux matelas, benn bi double lit la 70 000, beneen bi deux places muy bii mu tëdd ñu ngi ko jëndee 45 000, muy 115 000. Jëndal nañ ko ñaari chambre à coucher, chambre à coucher bi mu tëdd ak chambre à coucher bi nga xamante ni ci la yaayam di tëdd noppaliku bu baax a baax, ñu ngi ko jëndee 1 020 000, ñaari chambre à coucher yooyu noonu ngir Angèle dal nekk ci jàmm bu baax a baax. Jëndal ko ventilateur, macha Allah, 25 000, accessoires divers, porte à rideau, rideau, drap, oreiller, transport des bagages, lépp mi ngi nekk 64 000 francs. Loolee lépp nag boo ko xaymaa mi ngi toll ci 2 568 000 francs. 2 568 000 francs mooy li nga xamante ni moom la ñu def ci Angèle depuis bi mu jógee fii dem foofee ca Mbour. Taxawaay bi ñu ko taxawu, accompagner ko, ndax ñun du ñu fekk nit tëdd ci matelas tawat ñu faj ko ba noppi delloo siwaat ko ci matelas, déedéet. Moo tax dañuy jëlee Angèle ci suuf yéegal ko ci kaw. Ginnaaw métit yi munul supporter tëdd ci suuf, bëgg di may boppam doole di jóg, ndax am na foo xam ne bu fa Angèle tolloo, su fi kenn nekkul, bu tëddee ci suuf mën naa sonn. Loolu moo tax ñu woyofalal ko ko. Mu ngi nii, bis ni ki tey Angèle dootul jël ay yéreem di ko def ci ay valise, nit ñi di ko jéggate. Non, non, bis ni ki tey Angèle dootul tëdd ci néeg bu tàng, Utal nañ ko li nga xam ne mooy ventilateur. Waaye bis ni ki tey Angèle am naa yaakaar léegi lu bari dina ko yomb bu jëlee ordinateur portable am teg ko fii mbaa mu teg ko ci wetam, mbooleem lu mu jàng dana dugg ci boppam. Angèle, ndax kontaan nga?
Kontaan naa trop kay.
Kontaan nga bu baax. Lan ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo la defal lii?
Ma leen ñaanal Yàlla fay leen rek.
Wallaay ndeysaan. Mais kontaan nga bu baax.
Kontaan naa bu baax a baax kay.
Bul yaakaar ni tamit ci loolu la ñu yam, duñu la indi teg la ci lal bu mel nii, ah, nga njegenaayu njegenaay bu toll nii ba noppi teguñu ci sa loxo dara. Ñaata nga mës a dajale ci xaalis?
Ah, lu ma dajale ci xaalis. Mën naa dajale damay fàttali ko.
Mës ngaa dajale ba denc 50 000?
Non.
Ndax Angèle mës na téye 1 million boo xam ne moo ko moom?
Non.
Ndax bëgg nga 1 million? Tey soo amoon 1 million loo ciy def?
Xanaa financé sama yaay mu jaay ci wala mu utu ci lum ci liggéey.
Loolu boo ci financé sa yaay mu jaay ci mbaa mu uti ci lum liggéey, dana am lu des. Li des lan nga koy def?
Ah, li des ma xool préparer si année scolaire bi rek.
Préparé ci année scolaire bi. Angèle tey daañu ko jox xaalisam. Li des ci fajam bi nga xam ni bonne volonté yi yëkkati nañ ko teg ko ci sama loxo, ma yëkkati ko fas yéene koo jébbal xaalisam. Moom Angèle mooy borom. Angèle, lii 1 million la. Angèle, lii beneen 1 million la, muy 2 millions. Angèle, lii beneen 1 million la, muy 3 millions. 300 000 yi nekk sa Wave, boo ko boolee ak 100 000, muy 3 millions 400 000, 3 millions 405 mille, 3 millions 407 mille 500, 3 millions 407 mille 500 moo des ci xaalis bi nga xam ni bonne volonté yi jox nañ ma ko. Ginnaaw bi ma ci fajee Angèle, mbooleem li ma leen expliqué ci laa ko def. Lii moo ci des. Su ma ci lekkee benn dërëm, mën naa koo lekk mu neex rees, mais ëllëg yomal xiyaam balaa may jéggi siraat, noo def ma woo Angèle ba mu ñëw, ma ne ko sa dërëm bii moo ma teree jàll, te ñaanuma Yàlla dimbali kenn ba lekk fukki dërëmam, waaye moom mi nga xam ni moom laa dimbali nag mooy xool rek lu xolam attan, mu ni ma pap kat lii maa la ko may, maa la ko jox, lew na la dong. Su boobaa nag ma jël lam ma jox, duma ko xeeb, su baree danaa ko wàññi ni ko téyal nu mu toll, ma jox ko sama gaay yi sol ci gasoil te delluwaat liggéeyal Yàlla. Adduna bii wax dëgg Yàlla dañ fee ñëw rek, waaye ñun ñëppay faatu. Fii nag dund gi day jeex, waaye ëllëg yombal xiyaam dund gu dul jeex la. Te dund gu dul jeex nag, fexee la jeexal sa bopp ci ki nga xamante ni du jeex, mooy Yàlla aji màgg ji. Angèle, ndax ak 3 millions 407 mille 500 dina la mën a accompagner ci dara?
Dina ma mën a accompagne ci lu bari kay.
Dina la mën a accompagner ci lu bëri. Ndax tey jii natt bi nga xamante ni Yàlla teg na la ko, est-ce que xamoon nga li tax biñ ko nangoo, est-ce que xalaatoon nga ni Yàlla dina la teralee ni?
Xalaatoon naa ne kay su ma ko nangoo am na leneen loo xam te ni Yàlla moom moo koy réserver.
Daa mel ni nag lii tàmbali gi dong la, ñoo ngi dem, waaye dinaa jël sa numéro wala sa numéro yaay affiché ko ci bande écran bi. Ñi am ci yow yéene bari nañ de, mais dafa am ñoo xamante ni pour ñu dimbali la, il faut que ñoom ñooy doxal seen bopp ba yëg si fii, yëkkati la ñu am jébbal leen. Waaye nag ni ma leen ko waxee woon, yaay Angèle moom ci boppam mi ngi nii toog, su amul rek na ma ni Pape du dëgg. Moo ma ni woon Pape, ñaan naa la sama numéro bii bul ko jox kenn, ndax fi sama doom toll ñi may woo ñëpp ay sëriñ lañ may tettal, te lu dal sama doom ji feebar bi fi mu egg sëriñ yi joué nañ ci, waaye ngir Yàlla bul ma joxal kenn sama numéro, lu waay yéene Angèle na la ko jox.
Waaye ñi nga xamante ni yéene nañ Angèle te doyloo sama jëmm ji jox ma ko, indil naa leen ko, defal naa leen ko nii, jébbal naa ko Angèle. Ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni mooy Alimatu, ay kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci bonne volonté yi, équipe bi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi partagé vidéo yi. Vidéo Angèle nag bi mu dawee, am na ñoo xamante ni ñi ngi ci doon liggéey di ci ut alal, di ci créer ay groupe WhatsApp yoo xamante ni lañ ca dajale indi wuñ ko benn yoon, wala bu dee indi nañ ko boog xanaa yaayi Angèle dina ko leeral. Waaye képp koo xamante ni créé na groupe WhatsApp ne Angèle lay dimbali, mboolem lam dajale ci xaalis na ngeen gëm ni Angèle a ngi nii tëdd jotu ci, yaayam ji toog jotu ci. Kon ana xaalis boobu ñu dajale fan lañ ko jëmee? Moytu leen di dund ci feebaru jàmbur yi, xalaat leen ëllëg lii ko dal mën na leen a dal, te bu leen dalee di ngeen ci bëgg a génn mu tëleen. Yëkkati kàddu gi jébbal ko yaay Angèle, kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci bonne volonté yi, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamina mooy doon sunuy kàddu tey, ndax ku xool Angèle démb ci newi newi bu metti ba, loxo bi nga xamante ni boo ko gisee ragal koo xool, ay moroomam ku ko gis di ko moytu, loola tey sunu borom tàqale na ko ak fitna boobu, indil ko tawféex. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax rek ne di sant, li ñu def mooy sant bonne volonté yi, ndax ñoom ñoo ci jàpp tey ba mu egsi fii mu egsi. Waaye di sant bu baax a baax a baax képp koo xamante ni jël nga sa benn juróomi dërëm def ko ci ba fa def gën a mën a yem. Ku ci def 10 dërëm, ku ci def benn dërëm, ku ci def loo ci mënti def, ñoo ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Pape Niang amul ku dul bonne volonté yi. Saa bu bëtam xonqee ci bonne volonté yi lay jëm. Keroog bi ma ñëwee di filmer Angèle, li ko Pape digoon def na ko. Def na ko woon awma, mais am naa ay nit yu baax. Danaa jóg sol sama tànk sama dàll, danaa xar sama tànk tubéy ngir ñu faj la ba nga wér. Angèle, dalalal sa xel. Lii la ko waxoon, waaye loolu itam la def. Waaye yemu ca, waaye mu defaral ko mboolem li nga xamante ni jàpp na ne bu ko Angèle amee xelam dana dal, muy téléphone, muy ordinateur, muy tablette, amul lenn lu mu bàyyi. Boole kook ay millions yu bari ñëw teg ko ci loxoom ngir dalale ko xelam. Boole kook ñi ngeen gis mu def ko néegam, noonu la def néegu yaayam. Kon amuñu kenn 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 ku dul bonne volonté yi. Ñoo ngi leen di sant, waaye di sant Baye Pape Niang social mi nga xamante ni li muy def mooy ndimbal ak yërmande. Kaay barkeel sa alal ma def ko fi Yàlla gërëm, loolu la lay wax. Waaye lii bu ko Yàlla gërëmut, lan la Yàlla gërëm? Nit la gën la Yàlla gën a fonk ci kaw suuf si. Baye Pape Niang sol dàllam, bàyyi léppam, jóg suba ak ngoon, guddi ak bëccëg di daw ngir teral doomu aadama, ngir jëlee ko ci fitna, ngir jëlee ko ci li nga xamante ni mooy li ko nattu bi ko Yàlla suñu borom teg. Kon Angèle sant na ci xolom bépp bonne volonté, yaayam sant na ci xolom ak ci làmmiñam bépp bonne volonté. Waaye ñuy sant itam nag mbooleem njabootu Baye Pape Niang gi nga xam ñoo nekk fële ca kër ga, tàmbalee ko ci soxna May Mun a Bàjji mi nga xamante ni sunu soxna si wax na ko, muy soxna Alimatu, wax na ne marié la wàcce, muy tëdd ci salle bi, moom muy tëdd ci kaw lu pendant 10 jours yoo xamante ni onkuwul, seexluwul, waxut pourquoi. Dañ ko wax rek génnal sa néeg rek, tegu ci baat, dafa daal di génn néegam. Fañ ko wax na ko féete fa, mu féete foofa, tegu ci baat. Kon soxna May ku baax la, moom ak waa kër ga ñëpp, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di boole di sant. Waaye nag di sant, di beral ak cant képp koo xamante ni seetaan ko vidéo bi te amoo loo ci def nga partagé ko. Yow moomu ñoo ngi lay beral ak cant, ñoo ngi beral ak cant képp koo xam da ngaa seetaan vidéo bi, da nga ko seetaan mais am yéene jàppale malade bi, waaye amoo loo ci def, nga daal di partager vidéo bi. Kooku ñoo ngi koy sant. Waaye di sant bu baax boroom këru soxna Alimatu, muy Sëriñ Abdullahi, moom mi nga xamante ni wallahi bi Angèle tëddee ba léegi, moom ak soxna Alimatu ak seen maam ñoo bokk nekk ci hôpital ba. Dawut Angèle ci benn côté ba ni mu egsee tey fii. Ñu ngi koy sant bu baax. Kon ñoo ngi sant bonne volonté yi, di leen jaaraamal, di leen wax ne dafa laaj accompagnant bu continuer nag, ndax Angèle mii tëdd dafay soxla, te li muy soxla mënut a jug di ko defali boppam pour l'instant. Kon képp koo xamante ni Seetaanoon nga ko, na nga gën a barkeel sa alal, def ko fi Yàlla ci loxo Baye Pape Niang, mu defal la ko fi Yàlla gërëm.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man li may wax bariwul rek. Tonton Pape Niang laa bëgg Sénégalais yëpp ñaanal ma ko, jàppale ma ci moom. Ñaan dong laa soxla ñu defaral ma ko, ndax lim ma defaral sama benn mbokk mënuma koo defaral. Maa ngi koy bàyyee Yàlla, Yàlla fayal ma ko, ndax musuma woon xalaat ne sama doom lii dina ko dal. Ba mu dal ko, musuma woon xalaat ne dina wér wala dinaa am lu ma ko fajee. Mu fajal ma ko ba mu wér, indil ma ko, teral ma, teral sama doom. Maa ngi koy sant di ko ñaanal, di ñaan sénégalais yi ñu dimbali ma, ñaanal ma tonton Pape Niang. Awma lu ma ko fayee, awma ko, mais dinaa ko bàyyi Yàlla ma fayal ma ko. Di sant ñi ma jàppale, ndax lii yëpp bu ma ko amee it mu Yàlla ak moom la. Kon Yàlla na ma Yàlla fayal sénégalais yi, fayal ma ñëpp, ñi ci am yéene, ñi ci am ak ñu ci amul yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla.
Lan ngay wax soxna May mi nga xam ne moo génn néegam depuis ba ngeen ñëwee kër ga ba léegi, sama soxna génn néegam?
Billaay kooku awma lenn lu ma ko mën a fay.
Ah, May mën a bàyyi ndeysaan.
Dugg naa këram ñëpp, ku ñu buñ ma gisee man maa ci gën a tuuti, dañuy dugg ba ci biir néeg ba di kaf di ree. Musuma cee gis ku ma ci xoolee beneen bët. Ñu baax lool. Ma génnee marié ci biir néegam di yéeg ci kaw lal, moom muy fanaan ci saal ci suuf 10 jours. Ku baax dong moo ko mën a def. Danga daan voyager dem kër jàmbur, yow yaay tëdd ci suuf, mais nga wàccee marié. Man dama wàccee marié ci kaw ci biir néegam, génne ko néegam di ci fanaan, te musuma xoole bët bu ñaaw. Su ma ñëwee mu daw indi reer. Ñoom ñëpp ba ci ñoom yaay Ayda, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla fay. Maam Kumba ak Ndey Ndaw awma seen fay. Ndey Ndaw keroog ba ma jëligee Angèle ñëw fii, mu war a taajal jëkkëram reer, dafa ko jéggi ne ma kaay ñu dem, am ku mu yaakaaroon ci koñ bi. Bi mu échoué mu ne ma nañ dem ci maam Kumba. Bi ñu yeggee ci maam Kumba, maam Kumba yaayam dafa mag la, dafa feebar, bu ko bàyyee musiba sax mën na ko dal, mais da koy jéggi wëcc ko tal sama doom di daw ba indil ma tonton Pape Niang. Maam Kumba ko indi, xaw ma ko. Keroog sama yumpaañ ba mu ñëwee dalaa gisul rek, mais daf ma ne woon dina fexe ba gis la. Mu ne ma lii xaw ma foo ko xamee, na nga fexe jox ma numéro. Samay mbokk ñu ngi lay wër te dinañ ñëw ba ci yow, dinañ déplacé ñëw ba Mbuur, sant la gërëm la. Ndax wax dëgg Yàlla feebar bi dama toogoon ak moom, yëglewu ma ko, waxuma ko, mais nday ndaw mi moo ma ne Alima, mu ne ma nëbbatu jeex na, nañu génn. Bi ñu yeggee ci maam Kumba guddi boobu, guddi bi ma yegg ci maam Kumba bër set laa la gis. Nelawul guddi bi, wëcc jëkkëram ci néegam, lu ne mu def ko jëkkëram tam baax bay bëgg a dee, bàyyee ko loolu, may ko loolu, mu daw ba indi ma la. Ba mu ñëwee mu ne ma Alima, dama bëgg ñu def dara, est-ce que nangu nga ko? Ma ne ko loo def baax na, ndax gis naa ne dangeen a bëgg sama doom. Ma ne ko sa yaay nag? Mu ne ma ah Alimatu kooku mag la, nañ ko teg. Xam nga bu ko neexoon tey jii nii billahi du mu tal yaayam, te boobu tantam mi ngi dooree gaañ même pas 15 jours. Billahi mu fàtte lépp yenu feebaru Angèle ba fi may wax ak yow sànq ba léegi mu ngi may woo. Bu ma sañoon mu fekkee lii tey, woo naa ko sax mais xaw ma xam mi ngi ñëw.
Nee na gis na taxawaay bi nga ko taxawu, boole nga kook magam téye, xàmmeewuñ kan mooy kii. Bëgg gi nga ko bëgg moom Angèle moo tax mu teral la. Kaay xool li la sa doom defal, ñëwal nga xool sa doom Angèle nee na la gannaaw laay ñëwal sa doom Angèle nee na bis ni ki tey bëggatul ngay tëdd ci suuf. Sa doom Angèle nee na bis ni ki tey bëggatul ngay jël sa ay yére di ko def ci ay valise. Angèle sa doom taxawaay bi nga ko taxawu, gis nañ ni bañ ko yóbbu hôpital ba léegi yaa ngi ko jege, épaulé ko, lu mu bëgg yaa nga ca. Daw ngaa daw a daw a daw, période tabaski lañ nekk, ñëpp a ngi daw uuf seen njaboot, waaye nga ne Angèle mooy sama doom, Angèle mooy sama xol. Lii dal Angèle su ma ci mënoon dara kon kenn du ko dindi, waaye nag li gën Yàllaa koy def. Lan ngay wax premier mot nekkin bi nga nekkoon hôpital ak sa doom Angèle?
Fu mu toll nii sama xol moo fees, mais mënuma yë balaa maa gërëm Angèle, yow laay njëkk a gërëm, di la sant, di la ñaanal, di la bàyyi ak sunu borom. Moom mi am fay, moom moo mën a fay. Yàlla na sunu borom fay, Yàlla na sunu borom teg loxo Pape. Man de désormais maa ngi faraatu akus néew, mais chaque weer bu ne di nga gis sama loxo. Pour lan ëllëg keneen bu ko lii dalee nga mën ko taxawu. Jërëjëf.
Xam naa Angèle bëggoon na bu bis bu màggee teral la, teral yaayam, waaye fii lay tàmbale moom Angèle. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Dior.
Dior, ndax mën nga ma wax complicité bi am sa diggante yow ak Angèle?
Ah, maak Angèle yàgg nañ te sama rakk la, dama koy xoolee comme ku mu bokk ndey ak baay, parce que feebaroon naa fi avant moom, daf ma doon jàppale et tout. Moom tamit feebaram bi tamit noonu laa ko si ñeewantalee. Suñu école ak yeneen école yëpp dama doon dugg di def ay quête ay yooyu noonu pour ñu jàppale ko. Lu nekk defaral naa ko, même ba mu toog nekkee fi avant mu doon dem dëkk ba ay yooyu noonu, lu mu bëgg yëpp maa ko doon defaral, maa doon fóot, maa doon defar lépp, ñu bokk. Mosuma xaajale dara, man ak moom mosuñoo jote bañ xamante ba tey, mu kenn mosuñoo dégg ci coow.
Sa digganteeg moom kenn mësuñoo dégg ci coow, mu nekk lu ama am solo. Tey Angèle soxla la, tey fii la la Angèle soxla. Avant doon nga ko protéger, avant fu ngeen di dem yéenay ànd, avant complicité bi ngeen amoon yow ak Angèle, mu nekk loo xamante ni complicité bu yaatu la. Angèle même bu nekkee hôpital, su ma laajee kan lay dégganteel, danaan ma Dior. Te kon am na cofeel ci xolam sa digganteeg moom. Tey jii ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla teg na ko nattu bu metti bii, tey nattu boobu noonu tey jëlee na fi lenn, waaye am na leneen lu mu ko indil. Tey nan nga nar a dundeewaat ak moom? Nan nga fas yéene ànd ak moom, accompagner ko? Ndax tey di nga bàyyi nit ñi di ko tooñ, wala ndax tey da ngay war a jël gàddam? Ndax tey Angèle war na souffrir dara, war na stressé, wala nan nga fas yéene dund ak moom ginnaaw nattu bi nga ko xamante ni moom la ko Yàlla teg?
Kenn ko laal, kenn ko jege, parce que koo ko laal daf may laal. École képp ku ne Angèle daa jotee kii, man maay ñëw jël lépp. Dama naan Angèle moom koo ko laal daf may laal, ndax mooy sama xol, mooy sama lépp. Duma ko mës a seetaan. Lu mu bëgg suba ba ngoon jot, su ma waxee dama koy defaral. Même su ma ko mënul sax dinaa ko jéem a uti, jéem koo jàppale.
Angèle kan la nekkoon ci jàng?
Man ak moom ñoo tolloo classe. Suñ defee dara, moom moo ma gën a ay français, maa ko gën a ay mat, dañuy jàppalante, échangeante, donte bokkuñu classe, mais dama koy jàppale ndax sama rakk la, sama lépp la.
Sa rakk la, sa lépp la. Angèle tey tëye ci loxoom 3 407 500. Ndax da nga ko war a bàyyi seetaan ko mu maye ko ba mu jeex? Ndax xam naa ne xol bu yaatu la yor.
Ah, moom alalam lu ko neex la ciy def. Ainsi kay moom na am jàmm rek, man loolu laa bëgg.
Na am jàmm rek, loolu laa bëgg. Dañuy dem ma laaj Angèle, tabaski mi ngi jot, xaru ñaata la Angèle di jënd? Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Dior. Wane na ni Angèle genn wàllam la, wane na ni Angèle bëgg naa ko ci sama xol. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi dëkk ci kër Mbay Fall, mbaa mu bokk ak Angèle école, mbaa mu bokk ak moom fu muy nekk, maa ngi leen di ñaan ngeen seet ci Yàlla te bañ ko tooñ mukk, ndax li ko dal tegu ko boppam, Yàlla rek a ko teg. Maa ngi leen di ñaan ngeen créer sax ay fans club Angèle, ànd jàppale Angèle, ànd Angèle nekk seen force, nekk seen doole. Ni ngeen ko gisee mu tëdd nii, ndeysaan, xel mu rafet la yor, macha Allah. Te bu ngeen ko dénkee seeni nopp, Angèle dina leen digal loo xamante ni bu ngeen ci jaaree ndam rek ngeen di am, ndax moo ko wax. Day metti rek, waaye tekki lay def, teral sama yaay. Mu mel ni tekki googu tàmbali na tey bi nga xamante ni ci tawatam la teral yaayam, ci tawatam la teral Joor, ni ko: "Joor, bis ni ki tey man ak yow ñoo daan tëdd ci suuf, waaye bis ni ki tey dootuñu tëdd ci suuf." Joor mu ni ko waa, mu ni ko: "Bis ni ki tey sunuy yére kenn dootu ko ëmb mbaa ñu koy dugal ci ay valise." Joor, batan yaa ngi nii, seetal bu la neex. Angèle moo gore. Tabaski nag egsi na, ndax xotti nga?
Franchement, tabaski moom programme moom naan dama xotti mu dara.
Programmé woo ko woon, mais instant bi moom di nga ko programmé moom, ndax yaa ngi laa de faute moo ni léegi programmé nga ko.
Waaw, maa ngi koy programme kay.
Léegi nag xar moom xam naa ni moom fii moom kenn du fi yeew mbote moom. Mbote di ko nëbb naan Grand Laye dugal ko ci suuf oto beeg yooyu. Tey boo doon jox Grand Laye pour mu dem jëndal la xar mbaa nga ànd ak sa yaay dem daral, xar bu ñaata nga bëgg a jënd?
Man nag dama nekk nit koo xam ne man bëgguma yàq ak lépp lu ma mënti yor. Comme d'habitude nu ñu tàmboon du jënd rek loolu la ñuy jënd.
Ah Angèle, mbaa fi mu toll nii say xarit duñu yokk buñ gisee xaalis bi?
Ah, bu ñu yokkee man xam naa ko ma bëgg, xam naa ko ma bañ. Man boo nekkee hypocrite, man nit noo ñëwee rek damay ñëw ànd ak yow. Soo ñëwee nga jaune damay jaune ànd ak yow. Boo nekkee ñànkatang ma nekk soos.
Boo nekkee ñànkatang ma nekk soos, kon de xam naa xooñ ngaa ngi doon ci wet. Sa digganteeg Joor, li Joor wax.
Sama digganteeg Joor, Joor mën naa ne sama plus que sœur la, sama lépp la. Parce que lu ma métti moom moo ma koy fajal. École su ma amee problème, Joor moo may àkki nit ki. Su ma defee, su ma déraillé dem ci benn yoon boo xam ne waruma kaa dem, daf may woo ba mu ñëw mu ne ma Angèle waroo kaa def.
Lan ngay wax docteur Maguette mi nga xamante ni moo la taxaw?
Ah, docteur Maguette dama koy sant di ko gërëm rek, ndax mën naa ne ba ma perdre espoir moom mu ñëw di wax ak man, di ma dalal, di ma mooy loolu daal.
Ñaari kàddu ci Grand Laye, taxawaay bu rafet bi mu la taxaw.
Ah, moom taxawu na ma, taxaw na ma lool, bàyyi ma benn yoon. Mu ngi daw ci lu ma bëgg. Lu ma ko laajte même su ma damay xam ne sax du am foofu noonu, waaye damay forcer laajte, waaye dafay dem uti ko.
Gis naa ko ay yooni yoon moom Grand Laye ci clinique bi. Bi ñu waxee Angèle lenn rek moo fi sës mooy opération. Grand Laye daf maa kott ci bunt bi jooy jooy yu metti. Mu wone na ni moom yëg-yëg bi mu am ci doomam ji tëdd, su amoon ay milliards Angèle jaral na ko lu ko raw. Mais Grand Laye courage, Alimatu courage, Dior courage. Yàlla moo leen indil Angèle. Xool leen ci turam rek nga delluwaat ci turu turandoom ba. Su boobaa nga xam ni kooku ku sell la. Macha Allah. Maa ngi sant bonne volonté yëpp, di jaajëfal équipe sociale bi nga xamante ni ñoom laa àndal, muy sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, Baye Papa Abdoulaye Mbaye ci cadrage bi, Baye Mbaye Kandji, Baye Paté Souma. Jaaraamal na équipe bi yëpp, ñoom Baye Assène, Baye Mara Mbaye, jaajëfal naa Baye Wuri Ba, jaajëfal naa ñi nga xam ne ñoom lay àndal. Mais mention spéciale à toute la famille ñaa. Maa ngi sant sama njaboot gi ma Yàlla dénk. Keroog ba nga xam ne egsi nañ hôpital, ki nga xamante ni moom mooy Alimatu, clinique bi benn nit mooy accompagner malade bi, yaayam di accompagner ki nga xamante ni moom mooy Angèle. Moom dafa yor tout tànk, moo tax mënul nekk ci clinique bi. Moom ak Grand Laye xawoon naa jaaxle sax fan laa leen di yóbbu ndax sama kër fees na. Waaye bi ma ñëwee waxtaan ak sama soxna, soxna Maymuna, dane ma loo bëggul du fi am, waaye loo bëgg Yàlla nay jàmm. Soxna May mujj génn néegam jox ko Grand Laye salle de bain am ak lépp. Saa bu ñu xëyee dem mu jaar ci ginnaaw bale ko, nettoyé ko, defar lépp. Bu ñu ñëwee mu dalal leen, ñu dallu, mu defal leen li nga xamante ne moom la warloo ak ñoom. Mention spéciale à toute ma famille, mais plus particulièrement ma première femme di Maïmouna Badji. Mention spéciale, sant naa la, gërëm naa la. Yaa yaatal moo tax fépp yaa, soo xataloon kenn du fi xaj. Yàlla na sa jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf yéen bonne volonté yi, awma seen fay. Woote ñu fekk la ci ak a jafe, woote ñu wuyu la ak a jafe, ndax dooley jën, dooley jën ndox la. Kon mention spéciale Angèle, Yàlla na wér ak jàmm. Li nga xamante ni moom moo topp ci feebaram mooy ginnaaw bi ñu ko defalee scanner, ginnaaw opération bi, scanner boobu moo war a wone ban feebar moo topp Angèle. Mais bi ñu defee scanner bi, médecin xamal nañu ni scanner bi Angèle amul benn feebar boo xamante ni jóge na ci opération bi wala mu jóge ci li nga xamante ni moom mooy ay poumon. Lenn rek la war a def mooy benn séance chimiothérapie rek la Angèle war a def ngir lépp chargé waat, mu amaat équilibre, amaat force, mën a delluwaat nag ci école bi. Angèle, ñun ndam lañ soxla.
Soxlawuñu defet de, dañu bëgg boo demee ci école bi xoolal rajaxe ko. Est-ce que dinañ ko am?
Incha Allah.
Incha Allah, yal na ko Yàlla suñu borom def, yal na ci wér topp, yal na ci wér topp, yal na ci wér topp, yal na ci wér topp. Sa xaalis la, xoolal lu la ci neex lool ngay def. Mais su ma sañoon bul yàq, bul yàqale, bul def dara. Fexeel loo xamante ni di nga ci mën a liggéey. Même fii sax mën nga tëdd ut sa ñaari jakarta, dem jënd ñaari jakarta bu ne 400 000, ñu lay liggéeyal cak-cak di la verser chaque jour 3000 francs. Loolu boo ko dee denc 6000 francs par jour, weer bi ñaata la? 180 000. Bul xeeb. Xaalis bu dolleekuwul day wàññeeku, te bu yàggee wàññeeku lu muy def day jeex, te bëgg nañ balaa muy jeex Angèle yéeneem bi mu am mu am mu def ko mooy lan? Di dimbale jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Mention spéciale à vous, yal na leen Yàlla fay tabaski ak jàmm. Déwénati leen, bal leen ma àq, bal naa leen, yal nañ Yàlla boole jéggal. Baye Sëwru Fall sama rak, taxawaayam rafet na. Jaale naa Baye Ahmed Sougou ma nekk jamono bi ca diwaanu Nouakchott ngir tantam jooju nga xam ne moo génn àdduna, yal na ko Yàlla xare aljana. Jaale naa ki nga xam ni mooy yaa Ayda Ndiaye, magam ji nga xamante ni moom it moo génn àdduna te desoon ci kër ga. Mention spéciale, maa ngi koy jaale bu baax a baax, di ñaanal aji dem ji, yal na Yàlla xare ko aljanay firdawsi. Sama gars yi, Pape Niang social, c'est lui qui est la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.